Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi safoo di seetaan Naby TV 92 officiel nekk ci YouTube bi. Boole ko tamit di ñuy seetaan, di ñuy déglu ci 3W nabi tv 92.com, di ñuy déglu ci rajo bi ci Naby TV rajo. Tabaarakallah, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag sunu numéro bu njëkk sunu émission bi di émission jaar-jaaru mag ñi. Émission jaar-jaaru mag ñi nag di leen demal ci këru diine yi, tabaarakallah, di leen wan sunu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, seen mbaax, seen taxawaay. La sunu maam Alxaaji Mbay Donde doon wax naan: sagal sa maam loolu aayul, kuy doom ju baax xam nga loolu. Soo nawee maamu jàmbur te yow sa maam gën ko farlu, fexe la woon sa maam na mu farloo, dana tax nga gën di suturlu. Tabaarakallah, noonu la ñuy jëlee sunu oto, ma ànd seeg sama nijaay di Mor Diallo, tabaarakallah, ak Babacar Ndiaye, tabaarakallah, sama doom. Tey ñoom laa àndal ñëw fii nga xam ne mooy Tëngéej. Tëngéej nag dëkk mag ñi la, tabaarakallah. Ñu ñëw nag seet si fi benn kër nitu Yàlla boo xam ne, tabaarakallah, mën naa wax ne sax ca Kajoor ba tey, mën naa wax sax ba ca Fuuta, mën naa wax say ba ci Tëngéej, di njabootu maam Malick Mbaye radiyallahu taala anhu. Tey nag ñu fas yéene rek wan leen kan mooy Serigne Daouda Mbaye. Serigne Daouda Mbaye radiyallahu taala anhu di kenn ci magu l'islam bi, waaye tamit di kenn ci magu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Tey nag ñu ñëw fii nga xam ne mooy Tëngéej ci Colobane 2 Nord, fekk fi ki nga xam ne mooy xalifam. Ma koy tooñee toujours na moom mooy xaritu taalibe yi, di Serigne Mouhamadul Amin Mbaye at Tijani, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Tey nag ñu ñëw fi rek fas yéene xam rek ki nga xam ne mooy sunu maam Malick Mbaye, tabarakallah, moom mi nga xam ne moom meññi Serigne Mor Mbaye, mu meññi Serigne Daouda Mbaye, tabarakallah. Tey nag ma ñëw rek fii ci Tëngéej, ñëw rek fas yéene jàkkaarloog Serigne Mouhamadul Amin Mbaye at Tijani. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد التجاني الشريف وعن سائر خلفائه ومقدمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu boroom Yàlla bu mu dañ di dotti ngërëm ak leer ci sunu sëriñ Maulana Seydi Ahmed Tijaani Chérif. Ginnaaw bi ñu nuyu mbokk yépp ci baatu assalaamu aleykum, fa tabarakallahu, nuyu waa Nabi TV, jaarale ci nuyoo bi teg ko ci loxo Xaaji Suleymaan, fa tabarakallahu, mu tegal ñu ko sunu loxo soppe, sunu xarit, sunu wëllëre, Oustaz Makhtar Sarr, fa tabarakallahu. Ñaan Yàlla site bi ak télé bi, Yàlla def ci jàmm, def ci barke, def ci sutura, def ci yokkute, ba fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, fa tabarakallahu, Yàlla na romb foofu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëriñ bi, gannaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, tabarakallah. Tey nag émission bi mooy sunu émission bu njëkk ñu ciy waxtaanee sunu magu réew. Tey ñu bëgg a xam rek, gannaaw ba ñu bëgg a xam Sëriñ Daouda Mbaye mi nga xam ne mooy sa waajur, waaye nag mënuñu ko wax te duñu dem ci Serigne Malick Mbaye. Kan mooy Serigne Malick Mbaye?
Fa tabarakallahu, Xaaji Suleymaan, ñu ngi lay ziar di rafetlu laaj boobu. Waaye fa tabarakallahu, Alquran dafay wax ni: wa maa yaalamu junuudu rabbika illa huwa. Yàlla rek moo xam ay gaayam, moo leen xam te daf leen nëbb. Ndax ñaare Yàlla lu mu fonk lu ne daf koy nëbb. Moo tax ñu ngi ci weeru koor, laylatul xadr, Yàlla nëbb ko ci biir weer wi. Turu Yàlla bi nga xam ni loo ci ñaan Yàlla mu faj ko, Yàlla nëbb ko ci biir turu Yàlla yi. Waxtu wi nga xam ni mooy saatul ijaaba, nga xam ni bu tombeek ngay ñaan, loo ñaan Yàlla mu nangu ko, Yàlla nëbb ko ci biir 24 heures yi. Noonu la Yàlla nëbbee, fa tabarakallahu, nitam yi nga xamante ni mooy awliyaawu rahmaan yi. Mais sëñ Malick Mbaye moom ngay laaj nag, mag ñi tuumaaloon nañ ko loolu ni bokk na ci nitu Yàlla yi, fa tabarakallahu, muy góor goo xam ni ni nga ko waxee léegi, Fuuta la bàyyi ko di wut Yàlla, donn Yàlla ak wilaaya ci ay maamam, ñëpp di ay jaamukatu Yàlla, ñëpp di ñoo xamante ni fa tabarakallahu boroomi xam-xam lañu, ñëpp di ñoo xam ne ay taalibe Mawlana Seydi Ahmed Tidiane lañ. Am na ci maam joo xam ni fa tabarakallahu, moom sëñ Malick, maam bi jur baayam dafa daan toog bis bu Yàlla sàkk, dafa daan rendi benn nag. Nag booba mooy ndawalu nit ñi nga xam ni ñu ngi jóge ci dëkk dëkkaan yi di ñëw ci moom di sàkku ci wàllu Yàlla.
Bu yeewoo rek dañ koy génneel piliyaan bi mu toog, kenn du ko wax ni diw ak diw ñëw nañ fi. Day jékki-jékki rek ni ana diw, ñu ko diw, ñu dem ci mbooloo mi ni diw ni mi fi, mu ne maa ngi nii. Mu ne kaay wu sëñ bi, boo ñëwee toog mun la yow kat mooy Yàlla sàngam nga taxool, bàyyi ko. Yow kat sa jaamu Yàlla béréb sàngam la sooxee, yokk ko. Yow kat del naafila, yow kat nekkal ci jàng Alxuraan, wala yow kat del sikar tur sàngam. Loolu boo ko toppee di nga am ngërëmal Yàlla. Ñooñu nag ñoo ko meññ. Maam jooju fa tabaarakallaahu ci Fuuta eggoon na ci maqaam, ndax Yàlla dafa téewoon ay tànk, mënul dox. Bu daan tukki da daan jël der bi rek teg ko ci deru Fuuta, ci dexu Fuuta gi, toog ci kaw der bi téye kurusam. Dex bi moo gën, der bi mooy gën a gaaw gaal yi, ndax noonu daan tukki. Lépp nag mu nekkoon ci tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane. Ñooñ nag ñoo ko meññ, mu juddoo Fuuta, nekkoon xayrallahu ba Yàlla ci ndigalu Yàlla ak yonent bi ak Cheikh na Ahmed Tidiane ci la génne foofu nag fa tabaarakallaahu ñëw Kajoor di wër wàllu Yàlla. Fekk am na leer goo xam ni fu mu toog rek leer gi day ñëw tiim ko, mu xam ni leer gi war naa dugg ci moom, waaye leer gi duggul. Muy wër nag kan moo ko mën a dimbali ba mu mën a jëfandikoo leeru Yàlla boobu nga xam te ni fa tabaarakallaahu moo koy wër. Ci lay wër nag, nekk Kajoor di wër, di wër ba fa tabaarakallaahu ci la ñëw ci Tëngéej ji nga ne fi la dajeeg ak góor gu ñuy wax góor gi Cerno Amar Kan. Cerno Amar Kan ci mag ñi nga xam ne dañu ànd ak Cheikh Al Hadj Omarul Fuutiyu ci la bokkoon. Fa tabaarakallaahu Cerno Amar Kan bi mu dajeeg moom, Cerno Amar Kan moo ko nuyu ni ko ndax kii du sëñ Malick Mbaye? Bi mu ko fayee dafa ni ko yow noo ma xamee? Mu ne ko Cheikh Omar ak Cheikh na Tidiane wan nañ ma sa jëmm ji ca xaybu boobu ak léegi 7 at lañ, yow yaa ma teree faatu, dama lay jox tarixa bi ak mbóot yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Cheikh na Tidiane jaar ci Cheikh Omar, ma war la ko jox. Bu la joxee ba noppi damay dem Màkk, bu ma ajee ba noppi nag man foofu lay faatoo, dootuma ñëw. Fa tabaarakallaahu nag ci la ñëwee sukk ci kanamam, mu jox ko tarixa bi, jox ko ijaaza, jox ko ay mbóot tarixa bi. Góor googu Cerno Amar boobu nag ba mu ko joxee ba noppi nag dafa dem Màkk aji, waaye nam ko waxee noonu la demee. Ba mu ajee Màkk ñëwaatul, foofu la yem. Fa tabaarakallaahu sëñ Malick ñëw nag fa tabaarakallaahu ñëw Kajoor, fekk fi mag ñoo xam ne ñu baax lañu, ku mel ni Mawlana Cheikh El Hadji Malick Sy, mu jàppanteeg moom jàppante boo xam ni at mu jot fa tabaarakallaahu da ko daan ziyaar yi. Muñ koy ziyaaree bu ñu tam xaritee ba suba gi lay ñëw Tiwaawan ziyaar ci Cheikh El Hadji Malick, ndax mag ñi dañoo xamoon ni ñuy jëfandikoo sëriñ, ndax dañoo xamoon ne nekk ci xefu sëriñ bi nekk ci xolam ko gën. Fa tabaarakallaahu moo tax at bu ne mu ñëw bu ñu tam xaritee ba gi suba gi ñëw ziyaar ci Cheikh El Hadji Malick, waxtaan ak moom, yendoog moom. Bu ngoonee Cheikh El Hadji Malick gunge ko ba ñuy dugg Pire. Fa tabaarakallaahu Cheikh El Hadji Malick wàññeeku, moom mu continuer ba déwén. Fa tabaarakallaahu ci gàttal sëñ Malick noonu la nekke woon ci Kajoor, nekk fa nag sanc fa ay dëkk. Dafa sanc dëkk bu jox Mbaayaan gu mag la njëkk a sanc. Ba mu ko sancee def fa lam fa war def lépp ba yàgg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ni ko faw nga topp sowu, am na dëkk bi nga xam ne fa lañ la war a denc, foofu nga koy sanc, foofu nga sanc. Bi mu ñëwee ba fi ñu dëkk di Mbaayaan gi mu tudd Aynu Maadi, fa tabaarakallaahu fa la nekk dugg xalwa, fañ ko denc dafa ràbbalu néegu ñax, ñu ràbbal ko néegu ñax, mu dugg fa xalwa di fa jaamu Yàlla ba gis mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci moom yàqatan laa ma naaman, ànd ak Cheikh Tidiane yi. Daan wax ni Cheikh Tidiane ak Yonent bi ñoo téye ci sama baaraam bii bind ci suuf ismullaahil azam, ni ma tur bii biñ ko bindee ba noppi suuf si da ko bi ñu teggee seen loxo suuf si dafa mëq tur yu maase, te fañ ko bindoon fa tabaarakallaahu foofu lañ ko denc. Mu nekk fa di jaamu Yàlla nag, di jaamu Yàlla ba bi muy génn àdduna. Bis ba muy génn àdduna ci fajar dafa ànd ak mbokk yi wasifa ba si juróom-ñaari péru jootu kamal. Bi ñu eggee si juróom-ñaari péru jootu kamal mu téye kurusam nii, jóg ci mbalaan mi dellu këram. Bi mu delloo këram dugg ci néegam, tëdd ci suuf, sàggoo mbàjjam mu vert moomu ba ci dënnam, téye kurusam nii teg ko ci dënnam, noonu doggali boppam, noonu la génne àdduna. Mag ña wasifa ba noppi, bi ñu wasifa ba noppi fekk la jëkk loolu ci suba ga, la jëkk loolu dafa leen bu ngeen bu ci ngoon gi de bu ngeen mënee bay fii dina baax, te ngeen lay dëkk bi, ndax te ngeen root ndaa yi, ndax suba bi mën naa am ngeen ami gan. Fa tabaarakallaahu ci suba ga nag ci la jullu fajar def lii ma la wax, téye peraw kurusam ci juróom-ñaari peru jootu kamal, doggali boo mag ñi bi wasifa ba noppi ñëw ci kër gi di xaar xaar génnul, ñu ñëw fa tabaarakallaahu tijji néegam fekk ko mu dem fa tabaarakallaahu. Lii sunu waajuru jigéen du nettali léegi noonu la demee. Fekk garabu kaani bu wex xat moo saxoon ci buntu néegam. Garab googu nag dëkk bi yëpp buñ daan togg añ benn doomu kaani la daan jël daggate ko, ku ne ñu mosal la ci, ndax boo ko defee sa cin ci sa cin benn benn doom bi kenn du ko mën a mos ndax ni muy wexe kaani fa tabaarakallaahu, ndax wex Waaye keroog ba mu génnee àdduna, ba ñu rombal ko ci buntu néeg bi, mu romb kaani gi, kaani gi dafa tuub dem ba saf suukar. Benn doom bi sax da nga koy yëy, mu mel ni dafa saf suukar, ndax wexatul. Nga xam ne fa tabaarakallaahu nitu Yàlla yi, fa tabaarakallaahu yooyu maqaam la leen seen borom dencaloon, fa tabaarakallaahu mu nekkoon kooku. Kooku nag moo jur sunu maam Moor mi jur Cheikh El Hadji Daouda, fa tabaarakallaahu mi nga xamante ni moom nga bëgg ñu waxtaane ko. Sëñ Moor jël tànkam ànd ak moom. Sëñ Malick bi mu génnee, ki sang Cheikh El Hadji Malick moo ko sang. Ba muy sang sëñ Malick, dañuy Cheikh El Hadji Malick laa mujj yoon sang nit, dootuma sang nit, sëñ Malick laa mujj sang. Malheureusement sax ba mu sangee sëñ Malick ca weeru la génn àdduna, ndax ba mu sangee Maodo ba noppi dañuy Maodo laay mujjee sang, ka sang Cheikh El Hadji Malick moo ko sang. Fa tabaarakallaahu mu nekkoon nag moom nag nekku Seydi Hadji Malick. Fa tabaarakallaahu Seydi Hadji Malick daan na wax ci làmmañam ni budul woon Malick di Malick muy Malick, fekk ñett ñoo toog: Seydi Hadji Malick Sy, sëñ Malick Mbaye, sëñ Malick Wilane. Cheikh El Hadji Malick ni budul woon Malick di Malick wala muy Malick. Loolu nag seen wax la ñoom nitu Yàlla yi: kalaamul awliyaa lastu afhamu, ana ana wa hum humu. Nitu Yàlla yi seen wax, yow tuuti nga ci dégg ko, ndax ñoom dañuy junj benn junj boo xam ne di nga dégg olof bi, waaye lañ ca namm fa tabaarakallaahu ñoom ñoo ko xam, ndax ñoo egg ca pays ba, am nañ ay expression yu waxe, am nañ ay termes yoo xam ne moom la ñu joxante ci wax. Fa tabaarakallaahu sëñ Malick nag nekk taawu sëñ, fa tabaarakallaahu sëñ Malick, sëñ Mor nekk taawu sëñ Malick. Bi mu fa jógee, sëñ Mor toog ci xilaafa gi. Ba mu fa jógee, fa tabaarakallaahu sunu wajur Cheikh El Hadji Daouda, fa tabaarakallaahu toog seen xilaafa at yu yàgg door fi jógee, fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Naby TV 92 officiel nekk ca YouTube bi, waaye tamit 92.com, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci rajo bi, ci Naby TV rajo. Yéen ñëpp ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Gis ngeen rek, waxtaane sunu maamu réew dafa nekk lu ama am solo. Tey nag ñuy waxtaane sunu maam ju tedd di maam Malick Mbaye radiyallahu taala anhu, Serigne Mor Mbaye, waaye tamit di waxtaane ki nga xam ne mooy doomu Serigne Mor Mbaye, di Serigne Daouda Mbaye. Gis nga rek li nga xam ne Serigne Mouhamadul Amin Mbaye at Tidiane indi na ko ci maam ju tedd jooju, ndax tamit lii dana nekk lu am solo, ndax sët yi ñëw mën a xam seen maam taxawaay yi nga xam ne moom lañ daan taxaw. Tabaarakallah, mu nekk lu am am solo. Léegi xam nga wax nga ñu sëñ Malick Mbaye jaaroon na fii ci Tëngéej. Tabaarakallah, ba tey doomam nekk fi, di Serigne Daouda Mbaye, yal na Yàlla yokku leeram. Waaye kan mooy Serigne Daouda Mbaye? Ndax xam naa ne wax sa waajur jafe na. Waaye tey kan mooy Serigne Daouda ak Serigne Daouda ñaata at la dund?
Fa tabarakallahu, sëñ Daouda, wax sa waajur yaa ko wax jafe na, waaye rek li ñu xam te fekke ko ak li ñu dégg ci mag ñi, yaakaar naa mën nañ ko nettali. Fa tabar, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na fu ñuy tuddee mbaax mbaaxu nitu Yàlla yi, yërmande Yàlla dafay wàcc. Sëñ Daouda fa tabarakallahu mooy taawu sëñ Moor. At yi, xam nga képp ku juddu 1910 jëm kaw, duñu wax sa at directement, dañ naan vers 1900 nangam, vers 1900 nangam. Waaye mag ñi nga xam ne ñoo xaw a fekke jamonoom, dañu wax ni dund na 111 ans. Ndax moom sëñ Daouda suñu wajur, Cheikh Seydil Hadji Malick ñaanal na ko ñaari yoon. Nettal na ne fekk na Seydi Hadji Malick Tiwaawan, fekk sax Maodo fi mu toog kenn newu fa. Ñu ne ko kay mooy Seydi Hadji Malick, nee na mu ñëw sukk ci kanam Maodo ñaan, Maodo ñaanal ko. Mais li ko yëm ci ñaan gi, nee na Seydi Hadji Malick bi mu jëlee loxoom teg ko ci boppam, nee na boobu, ndax boobu mi ngi watu, loxo Seydi Hadji Malick gi moo gën a sedd glace. Nee na loolu da ko yéem. Seydi Hadji Malick nee na ñaanal na ko ñaari yoon, ne ko Yàlla nga barkeel, ëf ci bi ci boppam boobu. Xëy na loolu moo tax mu gudd fan. Fa tabaarakallaahu, mu nekk koo xam ne nag ku jàngi la, ku jàngi la. Yi boo xoolee dafa yéex a am njaboot, ndax topp xam-xam, topp xam-xam, jàngi, ndax doomu soxna buñ koy naw, ñi ngi koy nawee ci xam-xam. Sëñ Malick Daouda moom tamit, maamam sëñ Malick moom, sëñ Daouda rek la jox ci sët wert, te daf ko ñaanoon Yàlla.
Dafa noon sëñ Daouda, sëñ Malick moo ko
Sëñ Malick moo ko jox wert. Te sëñ Malick dafa noon Yàlla, tarixa bi ma jox, ñaan naa la sama sët ma jox ko wert. Te ba mu koy jox werd, nee na sëñ Malick dafa am dëkk bu mu jógee ànd ak mbooloo. Sëñ Daouda dafa am dëkk bu mu jógee ànd ak mbooloo. Nee na bi ñuy ñëw, fa tabaarakallaahu, sëñ Daouda mu mujje. Bi ñuy ñëw ba ci yoon wi, benn jigéen dab ko ni ko ndongo li taxawal. Mu taxaw, mu ndo jigéen ji jël benn këllu soow ni ko am naanal. Nee na bi mu téye këll gi bëgg ko naan rek, këll gi tuuru. Jigéen ji matt loxoom, wiccax, yëngal boppam. Sëñ Daouda nee na mu continué dem.
Mais bi mu ñëwee ba ci Aynu Maadi, fekk sëñ Maalik radiyallahu anhu mi ngi toog ci pénc bi. Te sëñ Maalik da ko séen rek, sëñ Daawda ñëw nuyu ko, mu téye loxoom ni ko: "Ndaw si la jox soow bi mu la koy jox, maa ngi janoog yow. Bi nga demee ba koy naan, maa doxale sama loxo sa diggante loxo ak këll gi tuur ko, ndax dañu am soxla ci yow ëllëg." Ni ko sukkal, mu sukk, mu wax ko charte tarixa bi, may ko wert. Fa tabaarakallaa, bi mu koy mayee werd, gis nga dafa am ñoo xam ne ci tarixa bi sañ nañu may werd ku ne. Xam nga tarixa bi booy jël werd, dañ naan da ngay nekk mukallaf ba noppi nga engagé sa bopp, kenn propagande la. Mais am na ñoo xam te ne egg nañ ci maqaam, mën nañ la may werd, ndax ñoom ku ñu may werd dootoo yàqu. Naa la ci wax benn preuve. Sëñ Malick moom dafa am benn taalibeem bu ñëw, am bu am doom, téye doom ji nii, ñëw ci sëñ Malick ñi: "Dama bëgg nga jox ko tarixa bi." Xam nga liir la. Sëñ Malick moo tàllal loxo xale bi, tàllal ko, may ko werd. Xale boobu nag xamu ci dara. Xale bi mu demee ba nekk mag, sëñ Babacar Sy ñëw Mboro, mu dégg ni sëñ Babacar mi ngi Mboro, mu ne: "Xaaral ma dem ñaani werd", parce que ba mu ñaan werd mënu ko xam. Nee na bi mu ñëwee ñuy rang, bu rangee ba ci sëñ Babacar, sëñ Babacar xool loxo yi, puus ko nii. Nee na mu dem si gaaw rangaat. Bi mu rangee ba ñëwaat sëñ Babacar ñetteel bi, sëñ Babacar tàllal loxo bi ni ko: "Yow sa loxo yi maa ngi ciy gis tampon Cheikh na Ahmed Tidiane, te ki la may werd ku am ndigal, ndigalam wér."
Est-ce que
Kon nga xam ne nitu Yàlla yi am na leneen lu ñuy gis loo xamante ni fa tabaarakallaahu bët ordinaire yi du ko gis. Sëñ Daawda nag, sëñ Malick moo koy may werd. Te bi ko sëñ Malick may werd ba noppi, sëñ Malick dafa jug taxaw jullu penku ni: "Yàlla, la ma waxoon na yow mat na, sama sët bi jox naa ko werd." Fa tabaarakallaahu, sëñ Daawda di doxal loolu, nekk koo xamante ni ku effacé woon la, koo xamante ni ñett la wóllëre woon te woon wóllëre boo xamante ni xam nañ ni wóllëre bi wóllëre pire la. Mooy kenn ki mooy Cheikh El Hadj Abdou Aziz, kenn ki mooy Seydi Aboubacar, Seydi Aboubacar du ma ko ci boole, kenn ki mooy góor gi Ahmad Cissé Pire. Ñett ñi wóllëre la yoo xam te ni dañ daan wax ak moom. C'est Cheikh El Hadj Abdou Aziz ñëw na fii ci Tëngéej, benn mag di ko présenté sëñ Daawda, di ko: "Sëñ Daawda ngi, kii mooy sëñ Daawda, sëñ Maalik la, jaamu ko Yàlla." Sëñ Cheikh El Hadj Abdou Aziz ni ko: "Yow noppil, xamoo kii. Kii ngay may présenté, Yàlla def na ci dënnam tur Yàlla, def na ci dënnam secret Yàlla boo xam ni néew bu mu tiim di la jullee, donte da ngay naan sàngara, Yàlla jégal la." Loolu Cheikh El Hadj Abdou Aziz radiyallahu anhu moo ko seedeel. Mu nekkoon koo xam ne nag daan wax ni: "Man bëgguma kenn xam ma." Du ko waxee, du ko doxee, du ko defee. Dafa effacé woon, nëbbatu ci biir, nëbbatu ci biti, bëggul kenn xam ko. Moo tax ñi ko xam ñu bëri ñi ngi ko xam ci ginnaawam. Te liñ ko xamee ci ginnaawam, daan wax ni man bu ñu demee ba bëgg a génn àdduna, dafa ni bu dafa xamal ni man maa ngi bëgg génn àdduna, waaye bu ma fi jógee, kuy tox póon bul bokk ci sàppe yi may jullee.
Moom pon.
Moom pon. Pon nag mooy cigarette, mooy lépp. Cigarette yëpp mooy pon.
Moqeeg yëpp daal.
Yëpp daal. Dañu kuy tox pon bul bokk ci sàppe yi may jullee, muy benn. Ñaareel bi mu ne bu ma fi jógee, bu ma kenn teg glace, bu ma kenn dugal ci morgo. Lu ma fi yàgg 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 yàgg, nee na ba ni Yàlla nangul na ma ne sama yaram du yàqu. Moom loolu la waxoon. Moo tax ba mu jógee loolu lañ ko defal. Fa tabarakallah, am na kenn koo xam ne dafa doon tux poon, ndax bañ ko tëralee ñu wax ni: "Ah, sëñ bi danañ woon kuy tux poon bul bokk ci ko jullee." Am koo xam ni am na ñoo dañu xaw a rëy, mu toog sàppe bi day jullee. Kooku ba mu jullee, avant bis bay dellu si, dafa nekk ci Ngaay Mexe ci programme bu rëy. Gendarme ñoo ñëw ci programme bi, di ko wër, di ko wër ba fekk ko ci programme bi, ca fauteuil ba mu toog, ñu wàcce ko, manote ko publiquement, dugal ci oto bi. Leneen la ko xettali ginnaaw Yàlla daa bokk ci deretu sëñ bi fii moo tax. Mais sinon di dëgg na doy waar. Moo tax nitu Yàlla yi, fa tabaarakallaa, gis nga nitu Yàlla du tux. Pour mu leer rek, képp koo gis muy tux du nitu Yàlla. Mais nitu Yàlla mën naa njaaloo. Du tux de. Kuy tux doo waliyu. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, sama tarixa xajoo naa ñëpp ba mu des tux ko tuppoon. Man Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, médicament ba koy defar ba mu jóg boromam, man Cheikh awma ko. Moo tax sëñ Babacar, sunu sëriñ, ñun ñëpp bañoon ko ba def ci karaama yu dul jeex. Bu waxtaan wi ñëwoon ñu mën ci dugg, fekkoon ci moom lu ñu mën ci dugg ci karaama yu dul jeex. Sëñ Daawda noonu la nekk woon fii, tabaarakallaahu, nga xam ni bis bu Yàlla sàkk mujj dundam, bis bu Yàlla sàkk daan jàng kaamil Alxuraan.
Moom sëriñ Daawda.
Moom sëñ Daawda. Te kaamil Alxuraan bi daan bëgguma ci dara, Yàlla loo may jox rek denc la ma ko ëllëg. Loolu la daan wax. Ci xaal boobu la toll woon, am ijaaba ci ñaan boo xam ni dafa doy waar. Am na benn taalibeem, fa tabaarakallaahu, dafa am benn tubaab bu ko ameel xaalis. Tubaab bi bañ ko fay.
Mu ñëw sëriñ bi ni ko: "Man tubaab bi, sama tubaab bi dafa bañ a fay, ma bëgg nag nga ñaanal ma mu fay ma sama xaalis na soxla naa ko." Sëñ bi ni ko: "Tubaab bi nu mu tudd?" Mu ni ko: "Diw." Sëñ bi jël baaraamam bind turu tubaab bi ci loxoom, jël loxo bi dóor ko ci miir bi, yuuxu turu tubaab bi: "Diw, fayal diw xaalisam bi." Ni ko: "Bu subaa boo xëyee ci yoor yoor na nga dem seet tubaab bi." Waa ji bi mu xëyee dem ci tubaab bi, fëgg biroom, kenn tëjulu ko, dafa forcé tëjji buntu bi rek, fekk tubaab bi jël ñaari loxo yi samp ko ci taabal bi, jël ñaari loxo yi def ko nii. Bu ne tëlee tubaab bi tël jóg taxaw. Ni ko: "Sa xaalis bi ñaata la?" Mu ne ko: "Nangam." Mu compté xaalis bi fay ko. Ni ko: "Waaye nag fan nga jaar? Ndax man biig ci guddi benn nit bu mel nangam, takk jaaro bu mel nangam, moo ma dóor ci bopp ni ma naa la fay sa xaalis. Kooku mooy kan?" Mu ànd ak tubaab bi ba fii. Bi mu gisee góor gi, tubaab fii la daaru ne kii laa gisoon moo wundi nga ni fa tabaarakal nitu Yàlla yi ñoom seen xaal ñoom ñoo ko xam. Ci la nekkoon fa tabaarakallaahu. Ziar général bii wax naa ko bëgg démb, am na kaamil boo xam ne dañ ko daan jàng ci mag ña. Kaamil boo xam te ni jouru ziar général dañ ko daan jàng ginnaaw buñ jullee fekkee ba noppi. Juróom-ñaar nit ñoo daan jàng. Buñ ñëwee dañuy nuyu sëñ Babacar, sëñ Babacar ñaan leen ñu dem si zawiya ba jàng ko. Ñëw sëñ Babacar ñaan leen ñu ñibbi. Sëñ Daawda ci juróom-ñaar la bokkoon. Moom bu daan dem ziar général, góor gi Alaaji Sekk mi la daan àndal. Alaaji Sekk gaare oto bu mag, ay oto yu mag, def ci mburu ba mu fees dell, moom mu nekk ci kanam, moom Alaaji Sekk fa tabaarakallaahu, ñu dem wàcceel ko sëñ Babacar radiyallahu anhu. Mu am ak moom affinité bu wér. Bu ma nee la ci juróom-ñaari jàng si kaamil boobu, te kaamil boobu bari na sax ko dem ziar général, mais yëgu woon loolu am na.
Maa ngi koy
Fa tabaarakallaahu, moom ci juróom-ñaari yooyu ci la bokkoon. Bu ñëwee tàggu sëñ Babacar, sëñ Babacar ñaanal leen, ñu dem jàng kaamil bi. Fa tabaarakallaahu, ñëw sëñ Babacar ñaanal leen, yeewi leen. Ñoom bu ñu ñibbisi la gaa yi dem di ziyaare, fekk ñoom la ñu waroon defal sëñ Babacar def nañ ko ba noppi. Fa tabaarakallaahu, sëñ Daawda, ci gàttal loolu lañ mën a wax ci moom ci wax bu gàtt, fa tabaarakallaahu.
Tabaarakalla mbokk yi, xam naa sama technicien yi moom xam naa ne bëgg nañoo xam seeni maam, tabaarakalla, muy Mor Diallo ak Babacar Ndiaye. Tabaarakalla, xam naa ne Serigne Daouda Mbaye, yal na Yàlla yokk leeram fa mu tëdd ci liggéey bu am solo ci wàllu l'islam bi. Ndax tamit at bu nekk fii nga xam ne mooy Tëngéej dana am ziyaar bu rëy rëy bu xam ne dina fi am, te doomam ji di Serigne Mouhamadul Amin Mbaye at Tidiane moom moo koy taxawu. Waaye tamit ma fi gis waa Kajoor yi, tabaarakallah, Kajoor kenn du manqué, ñëpp a fiy teew, rawatina ay mbayeen aynu maadi googu mu wax, mbayeen gu mag, rawatina waa waxal jàmm, waa Paaleen, waa Ndooyeen, waa Mbaraglu, waa Mbuur, ñoom ñëpp tabaarakallah, waa Cemb, ñoom waa Mboro, tabaarakallah, ñoom ñëpp danañ fi daje. Ba Mauritanie danañ leen fi gis, ba Gambie, rawatina waa diaspora bi, ñoom ñëpp dañuy daje fii ci Tëngéej, ci Colobane 2 Nord. Waaye nag muy ziyaara Maam Daouda Mbaye. Tey Maam Daouda, xam naa ne ci wàllu Yàlla ñu xamoon ko rek ci nekk ci roqam. Ñu gis ne tabaarakallah ca ginnaawam gis nañ ne ziyaar bi mbooloo mi dañu gën a takku di ñëw, rawatina Kajoor ak fu ne gars yi di fi jóge di ñëw. Loo ñu mën a nettali ci yooyu?
Fa tabarakallahu, ziyaar boobu moom wootewu ko. Xam nga Cheikh El Hadj Omar dafa am lu wax. Cheikh Omar dafa ni: "Man xadamana xaddamnaahu." Cheikh Omar dafa ni képp ku ñu liggéeyal rek ñu jiital. Maam kenn du liggéeyal Sidi Ahmed Tidiane ba noppi di des ginnaaw. Man képp man Cheikh Tidiane, man xadamana xaddamnaahu, képp ku ñu liggéeyal rek ñun Cheikh ñu jiital la. Jiital la boobu nag ci la ñuy tàggat. Ziyaar bi da ko doon daw, wootewu ko. Ay taalibeem ñoo ñëw gis ko ci gàttal, ndax wax nañ ko wax yu bari, ñëw di ko ziyaar si. Bi ñu ñëwee di ko ziyaar si, ba ñu ziyaaree ba noppi daf leen ñaanal leen lii dafa yem. Man daw ku ma ziyaar moo ma tax a jóge Kajoor ñëw làqatu fii. Gis nga ba mu dëkkee ciw leen, ba ñu commencé di ko xam, nit ñi commencé di ko ñëw di ko ñëwul, ci la ñëw jënd fii. Fii mi ngi ko jënd 1957. Boobu diggante raay bi ak fii, boo daan dox da nga daan dox ci nit ñoo xam ne dinañ toll am ay jinne yu toll nii. Mag ñu bëri dañu ko wax ne waaye loolu looy def fii? Mu ne fii kenn du ma fa fekk. Ndax boobu dégg na waxu sëriñam Mawlana Cheikh El Hadji Malick. Cheikh El Hadji Malick ne annaasu xaydun li man amal ilah, nit ñi sobe lañ ci ku jëm ci Yàlla. Mu bañ ko ko gàllankoor nag, fa tabaarakallaa, moo tax mu jóge foofu ñëw fii, nekk fi di fi jaamu Yàlla. Bu demee ba xaaju guddi mu dox topp guddi gi dem ciw leen balaa fekkal bu ñu war fii. Def na ko at yu bari ba taalibeem yooyu nag gis ko ñëw di ko ziyaar si. Léeg-léeg at mi di am juróom-ñaari yoon dëkk yi ñëw di ko ziyaar si. Ba ñun ñoo ko ñaan ni ko ziyaar bi nañ ko boole def ko benn.
Mu d'accord ci ni waaye bu ci kenn takk rajo, nañu waxtaan suuf suuf ndànk rek, ñu ñaan ku ne dem. Ñu dem ba yëf yi xajatu fi. Fa tabaarakallaahu, mu jub bi mu fi jóge, moom mu joxe ndigal ni ziyaar bi na ngeen ko wéyal, ndax daf ci wax wax ju rëy. Fii la toog ñu koy ziyaar si, mu ne gis na yonent bi, gis na Mawlaay Sidi Ahmed Tidiane, te du ma leen fenal, te ñaan naa leen loo xamante ne may nañ ma ko ne ziyaar bi at muñ ko jàppee ñoom ñu ñëw. Mu wax ci xadara bi wax ju rëy, dafa ne xadara bi liggéey naa fa ci wàllu Yàlla loo xamante ni képp ku fi ñëw te toog fi, képp ku fi dugg ci xadara bi, sa aajo dina faju, mu neex la ak mu naqari la, ndax liggéey naa ko. Ndax ñoom nitu Yàlla yi am na lu ñu doon ci Cheikh Tidiane yoo xamante ni waxuma ñaan, waaye ku leen jege rek sa affaire baax. Fa tabaraka, bu daan wax ni Yàlla dimbal, daan toog yàgg mu yëngal boppam ni aka neexoon ñi fi ñëw ñëpp, ku ñëw rek Yàlla nga may laaj. Aka neexoon ñi fi ñëw ñëpp, ku ñëw rek doo ma laaj lenn, doo ma ñaanloo ci àdduna, doo ma ñaanloo dara, danga may laaj Yàlla rek. Mu ne ndax Yàlla dimbali na ma ba defar nit ba mu jubboog boromam, yomb na ma ni tibb suuf, mën naa ko. Daan na wax moom suñ daaw ci làmmiñam ni bépp sëriñ boo xam ne boo taxawee sa taalibe jàkkaarloog moom, xamoo ban tur ci turu Yàlla yi moo koy defar ba taalibe bi jubboog boromam, bépp sëriñ bu eggul foofu, nee na nga tekki sa ngemb te toppe, ndax ku la topp nga la ko. Daan na wax loolu. Loolu def na ci ay nit yu bari. Fii ci raay bi am na koo xam ne dafa daan joyeer. Sëriñ bi dafa wàcc ci train bi, mu utal ko oto, fexe ba mu ñëw fii. Kooku sëñ bi dañu ko ñëwal, ñëwal fi nga xam te nga bàyyi liggéey bi. Moo ko tarbiya, defal ko ci wàllu Yàlla ba kooku nekk nit Yàlla pire, am lu ne ci àdduna bay jëflante ak ay ministre. Fa tabarakallah, te ci koo xam ni ba mu ñëw ci moom daanaka mënut a lire Alxuraan. Def ko ci mag ñu bari. Bëkki démb maa ngi laaj, maa ngi gis benn, maa ngi dégganteeg benn doomu taalibeem boo xam ne fonctionnaire la woon, mënut woon lire Alxuraan. Fa tabarakallahu, mooy papa yi ñoom docteur Ba ngay dégg. Seen papa, fa tabarakallahu, sëriñ bee ko jàngal, yar ko, def ko muqaddam ko tarixa bi. Docteur kooku, góor googu, avant muy génn àdduna, toog na ci këram, jékki-jékki yuuxu ci buy wasifa. Ñu ne ko lu tax bi mu yuuxoo, ñu ñëw di ko bës ba mu jug, mu ne: "Billahi wal kitaabi, gis naa yonent Yàlla Muhammad jaar ci marché bi, ñëw sama kër, sama kër gi nuyu ma ci wasifa." Sëriñ bi ko defar. Ñooñu fa tabarakallah, loolu mooy résultat nit ku baax, nit ci Yàlla. Defar ay nit ñoo xam te ni ku ci nekk da nga ko defar ba mu jubboog boromam. Fa tabarakallah, ci la nekkoon. Ziyaar bi ñëw nag, mu koy dox, di ko dox ci sunna, naan ziyaar bu ci kenn joxe lettre, bu ci kenn tudd, bu ko kenn tudd kenn, bu ci kenn joxe soutien, bu ci kenn ñaan ndimbal, bu ci kenn ut dara. Bu jeexee, wax leen ni jeexal naa tàkk, waaye bu leen wax ne am naa ci lii. Ne ñu ne ko: "Sëñ bi, lu tax?" Mu ne: "Képp ku woote ci Yàlla, woote ba jeex, nga ni am naa ci nangam, la nga am nga doon wut, am nga ko, jeex na. Waaye nag booy wut Yàlla, doo wut àdduna. Wut àdduna ak wut Yàlla, fa tabaarakallaahu, mënta bokk." Sëriñ bi nekk ci loolu nag ba fa tabaarakallaahu 2005 ci la fi jóge, ci jóge bu rafet, tudd Yàlla, jóge fi ba noppi. Avant muy tudd Yàlla, wax li mu bëgg wax lépp, te ànd ak sago, ànd ak dal, àndul ak benn jaxasoo, mel ni taalibe Tijaan rek di ngeen ko xamee. Fa tabaarakallaahu, buy génn àdduna, ndax ca àjjuma ja, ndax mi ngi génn àdduna samedi, ca àjjuma ja ci waxtu xadara, am na sama rakk boo xam ne dañu ko: "Waa, man ne du ma xadara ji ndax da nga xaw a feebar." Mu gëdd ko ni ko: "Demal xadara ji." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Demal xadara ji. Xanaa xamoo ne taalibe Tijaan, benn xadara jumaa boo xam ne da ko faat ngiru dundam, mënatu ko fay. Kon demal xadara ji." Kon xam nga kooku mi ngi sagoom. Ba mu xëyee, fa tabaarakallaahu, dafa naan meew ba noppi door wuyu boroomam. Kon fa lillahi hamdu wa shukru, ci loolu la nekkoon, jëflanteeg ñu baree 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 ci ay nit. Am na kilifa goo xam ne dafa ñëw fii ni ko: "Nang ma ñaanal Yàlla." Kilifa googu bokk na ci ñi jiite réew mi tey. Ni ko: "Nang ma ñaanal Yàlla." Mu ne ko: "Yow, du ma la ñaanal ndax sañu ma ko." Waaye ba tey waxul, te kooku da ko proposé alal ju bari. Mu ne ko: "Du ma la ñaanal ndax sañu ma ko." Mu ne ko: "Lu tax doo ma ñaanal?" Mu ne ko: "Daal sañu ma ko daal." Mais ba tey ñun ñi nga xam ne mooy jur sax waxuñu lu tax ñaanalu ko. Am na ci koo xam ne dafa ñëw jox ko alal ju bari, mu jël alal ji sànni ko noonu, teg ko ci boori téere yi, ndeke fàtte na ko. Xam nga kooku bokkul ak ki nga jox addiya te yàkkamtiwul lu dul nga jóg mu xool li nga ko jox lu mu doon. Ba xaalis boobu ñu changé ko, changé xaalis boobu, def ko beneen xaalis. Ñun un jour ñu ñëw rek di nettoyer foofu, di defar xaalis, di defar téere yi, gis takk xaalis bi. Ñu ko: "Lii lan la?" Mu ne: "Ah, lii la, ku fi def lii?" Moom xamatu ko sax, ndax kooku am na fu mu teg bëtam. Am na taalibe boo xam ne fii la ñëw, jóge France, liggéey fa un an, def ko ci enveloppe, jox ko xaalis bi, muy enveloppe bu mag, ànd ak baayam.
Keroog ba mu leen ñaanalee, ñu dañ leen kaay ma gunge leen, mu gunge leen ba ci bopp koñ bi, mu dajji enveloppe bi, ku romb mu jox la 2000. Ba enveloppe bi des benn billet 10 000 francs, mu jël billet 10 000 francs bi jox ko bàyyi waa ji, ni ko duggal ci naar yi, boobu naar yi fi nekk, nga weccee ko 10 000. Mu weccee ko 10 000, 5000 yu mag yooyu, ñaari 5000. Mu jël benn 5000 jox ko papa waa ji, ni ko lii boo demee nga dépensé ko, man 5000 yi mu bàyyi man ba dépensé ko. Kon ñooñu am na leneen lu ñu mos loo xamante ne bëggatuñu àdduna, utatuñu alal, seen borom lañu bëgg. Am na ñoo xamante ne yuriduna wajha, jëmm Yàlla lañ bëgg. Fa tabarakallahu, ci ñooñu la ko Yàlla boole woon, mu nekk di jaamu ba 2005 la ko Yàlla moom, ñu denc ko ci ay numaadi. Te kat fañ ko denc, dafa waxoon ne man bu ma génnee àdduna, sama diggante maam ak sama baay fa lañ may denc. Loolu dafa ñu ko waxoon. Mais bi mu génnee àdduna, ñun waxuñu kenn gasal foofu. Dañoo woote ay numaadi rek leen sëriñ bi de Yàlla moom na ko. Ñu ne ah, ñu ne mu ne na ngeen ko, man leen na ngeen ko préparé fu ñu ko denc, fa laa yem. Ma ñëw fekk ñu denc, ñu gas fi mu waxoon. Ma leen waaw, ku leen wax ngeen gas fii, ñu ne dañu xool daal, xam ne daal sëriñ bi daal fii mooy place am, kenn mënu ko denc fii lu fii. Ma xam ne kon lam waxoon fa tabarakallah am na. Te ma baayam moo ne ko woon yaa ma gën a jege sa maam ndax maa la tingoom. Fa tabarakallah, kon bu nekkee ci diggante baayam ak maamam, kon la baayam waxoon ci ca zahir feeñ na ci baatin. Fa tabarakallah, sëñ Daawda noonu la dunde ci dund boo xam ne dund bu gàtt la, macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi safoo di déglu ak a seetaan ci seen bi di Naby TV 92 officiel ci YouTube bi, rawatina ñi nga xam ne tamit ñu ngi ñuy bàyyi xel ci internet bi ci www.nabitv92.com, rawatina ci rajo bi di Naby TV rajo. Yéen ñëpp ñu jaajëfal leen, tabaarakallah. Xam nga dafa am solo may waxtaanee sama magu réew, te tey gis ngeen rek Sénégal, mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu am. Tabaarakallah, émission bi nga xam ne moom lañ leen jagleel. Tabaarakallah, xam naa mbaayeen, macha Allah, fële ca Kajoor. Gis nañ ne tamit tabaarakallah jumaa ja, macha Allah, dëkk ba tamit lu am solo la. Waaye sëriñ bi tamit dañu gis ne ziar bi dañ fiy gis waa Kajoor yi bu baax a baax. Digganteem ak taalibe yi tey, loo ñu ci mën a wax?
Digganteem ak taalibe bi am yëpp, daan wax, daan toog bu ñu musaan ziar ba pare, daan ñëpp toog. Ñun loolu defatuñ ko sax. Ñëpp dañ daan toog, ndax bu ziar bu musaan def, bu ñu demee ba boori midi, 1 heure, dafa daan fatu ne ci néegam moom. Bu ñu demee ba boori 3 heures mu génnaat, bu génnee nag wax dernier message am, ñaan ñu dem. Mais dernier message am boo daan wax daan: kan laa fi mos a laaj dara? Koo xam ne mos naa laaj dara na nga wax. Koo xam ne mos naa la bayloo tool na nga wax. Koo xam ne mos naa la laaj addiya na nga wax. Na ngeen xam ne nag sama digg na sama borom leer na. Laaju ma leen seen alal, bayloowu ma leen tool, laaju ma leen àllarba. Li ma bëgg rek mooy li Cheikh Tidiane radiyallahu tëral ci tarixa bi, Yàlla tëral ko islam bi, maag yéen ñu ànd ci. Loolu laa bëgg. Noonu la jëflanteeg ay taalibeem. Am na taalibeem boo xam te ne fii la ginnaaw àdduna, dafa ñëw di waxtaan ak moom, ndeke dafa am cardiaque. Bëgg sëñ bi, sëñ bi xaalu ci tur Yàlla di ci wax, ndekete góor gi xol baa ngi sedd. Te xam nga cardiaque boo ko amee, boo bëggee ba ëpp dee, boo meree ba ëpp nga dee. Ndekete góor gi bég na bég te goo xam ne dafa ëpp. Fa tabaarakallaahu, góor gi fi la foofu la yem. Keroog moo ko yóbbu ba dëkkam, denc ko. Nga xam ne moom daawul nax taalibe. Ku mu daan àndal rek day àndal moom ci Yàlla. Ba nekkoon jaamu ko Yàlla pire, boo xam ne dafa ñëwoon kurus, ñemee alxuraan. Ba xam nga kurus boo ko ñemee, ñemee alxuraan, da ngay dem ba sax dootoo lekk. Mag ñi nettal nañu ni am na at boo xam ne weeru koor dafa feeñ. Weeru koor feeñee, moom sëñ Daawda mu jënd liibaru mburu. Nee nañ ci liibaru mburu bi ci lay xëdd, ci lay ndogu ba koor gi jeex te xaajul. Mu dem mbaayeen ay nu maa di jiite fa kori. Bi muy ñibbisi, baayam sëñ Moor bi ngi dund, bind benn leetar ni ko leetar bi jaaral Tiwaawan, joxal ma ko sëñ Babacar. Nee na mu jaar Tiwaawan, fekk sëñ Babacar di aji benn téere wan buntu saal bi ginnaaw. Nee na mu taxaw ci buntu saal bi ni asalaamaaleykum. Ne sëñ Babacar gestuwul, dafa ne ko wa aleykum salaam sëñ Daawda. Mu ne ko labbayk. Mu ne ko jaamu Yàlla, sëñ Babacar de, ni ko jaamu Yàlla baax na lool, waaye lekk ba suur di ko jaamu Yàlla ba mu rees dara gënu ko. Mu xam ne moom li mu nekk sëñ Babacar xam na ko. Mu ne moo tax sax may jéem di mos, waaye moom bàyyi woon na lekk. Ndax am na ci mag ñoo xam te ni Cheikh El Hadji Malick yar na leen ba am na ñoo xam ne daa dootuñu lekk. Loolu tubaab bi dañuy loolu mënut a am. Mais tur Yàlla bu feesee ci yow, mën nga dem ba sax daanaka Dootoo lekk, dootoo soxla dara. Fa tabaarakallaahu, ci loolu la nekkoon nag, nekk jaamu ko Yàlla, digganteem ak taalibe yi lépp leer. Daan wax ni ndax bëgg ngeen nekk sëriñ? Ñu ne ko ab sëriñ lañ bëgg a doon de. Mu ne ab sëriñ mooy koo xam ne taalibe yi du ñu xam sa aajo. Ku eggul foofu rek doo sëriñ. Nga sëñ Moustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu, bi ko Senghor bëggee may oto, lu mu ko wax? Diggante taax bi ci kaw ak bâtiment bi ci suuf, oto fu mu fi daw? Utul dara. Diggante taax bi ci kaw ak bâtiment bi ci suuf, fa laa fi dal oto. Ak fi mu ne nii sëriñ si, ku amul oto doo sëriñ. Jàpp ne sëriñ mooy oto, mooy yére bu rafet, mooy kër gu rafet, mooy yooyu wa tabaar. Mais ñooñu am na lu ñu mosoon seen diggante seen borom, fa tabaarakallaahu, nekkoon ci loolu. Bi muy génn àdduna, mus nañu àdduna ba woo góor gi naan góor gi Fóode, mu newoon ci garage bi, mu ne ko xoolal ma oto, ndax Moodu tukki bi dafa metti, te foo mu utal oto.
Est-ce que
Oto boobu li tax mu fànq, dafa am ay njaboot yu nekk Kajoor, am jamono boobu mu am xiif bu fa am. Ñooñu ñëw fi di wax xiif bi, mu jël xaalis ba séddale ko. Moo ma tee mu ñëw jël oto, mais man dama la bëggoon jël oto. Ko fa tabarakallahu, ndax rek yërëm njaboot. Xam nga ku dem ba sa njaboot bi yónni bi nga ko yónni, yaa ngi ko bëgg a jël oto, nga yërëm ko ci dox bi. Fa tabarakallahu, kooku am na fa sa xaal toll ci wàllu Yàlla. Ci noonu la sëñ Daawda nekk woon fii ba jóge fi. Góor gi Mori Sarr, rahmatullahi alayhi, Yàlla Yàlla dolli ko yërmale. Barki démb laay xool ñu ne dafa génn àdduna. May fàttaliku am na problème ba ñu arrêté woon ko fi. Buñ ko arrêté, ñu def lu ne, juge bi da koy tëj. Kii Sarr mi, Ahmed Sarr mi, baayam moo ñëw fii fekk sëñ bi toog. Ni ko: "Sëñ bi, xanaa yëgoo lu xew?" Mu ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ko: "Sa xarit ba Maurice tëj nañ." Mu ne ko: "Kan moo ko tëj?" Mu ne ko: "Juge bi da ko tëj, xaw ma ñaata at, xaw ma." Mu ne ko: "Juge bi waxul dëgg. Maurice, sama Maurice mënu koo tëj." Mu ne ko: "Ah, te juge nañ ko ba pare." Mu ne ko: "Maurice li mu daw ci ëttu sëñ Babacar, ñu tëj ko. Kon sëñ Babacar li ñu ko wax du dëgg." Ni ana Moodu? Ma ne ko: "Maa ngi nii." Moom fàttal ma sama der bi. Ma fa der bi, mu tëj ba suba gi. Te suba ga lañ ko xëy gis Maurice mu ñëw. Kenn xam lu ko bàyyi, dañu xëy dañ koy génnal. Am ku ñaan raan, góor gi raan, rakku Kora Fall la, dañ ko tëj. Fekk yaayu Kora daf ko bëgg. Bëgg lool ba fa tabaarakallah, àjjuma jot mu ne ko: "Dama bëgg boo jullee juma nga ñëw añ ci si kër gi." Mu may ko ko, di ànd ak ay jànkat alxuraan yu bari, chaque vendredi ñu añee foofu. Benn àjjuma ñu ñëw di añ si, fekk kër gi ñëpp ni selaw, kenn waxul. Mu ne: "Lu fi xew?" Ñu ne ko: "Sëñ bi, diw la ñu tëj." Mu ne: "Tëj?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Booy leen fourne bi sa law moo koy attaché de. Kooku kenn mu ko tëj." Ñu tuuti rek ñu gis raan di ñëw, di booru ci miir yi di ñëw rek, kër gi mel ni équipe bu dugal bii. Ñëpp di yuuxu: "Raan ñëw na, raan ñëw na." Mu ne: "Kenn mu ko tëj, ñu ngay bàyyi." Maam am na ñoo xam ni gis nga la Saad ibnu Abi Waqaas wax ñaanoon yonent bi, ni yonent bi: "Dama lay ñaan nga defal ma loo xam ni lu ma ñaan Yàlla nangu." Mu ne ko: "Fexeel bay lekk lu lew, fexeel bay lekk lu lew." Sëñ bi làmmañam noonu la meloon ci ñaan la, lu mu wax Yàlla def ko. Lu mu wax rek. Am na si benn soxna soo xam te ne bu Musaa ñëw ne: "Ana sëñ bi?" Ñu ne ko: "Sëñ bi newu fi." Dana ah yéen, man ma fekk ko fekk ma ñàkk ko fekk laa yemale, man naa dox ci kër gi rek.
Est-ce que
Mujj gi sax daa ñëw sax summeeku fërëngu ci kër gi, bërëngu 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 bërëngu, ni man sama jofa jot. Te bu demee ni mu ko bëggee noonu lay amee, fa tabarakallahu. Xam ne sëñ Daaw ci loolu la ne woon ba fa tabarakallahu, noonu la fi jógee. Yàlla Yàlla yokk leeram.
Tabarakallah. Kon nag mag ñaa ngi noonu. La sama kilifa ga doon wax ne ku gëmul ñaan dañ laa ñaanalu lu baax ba mu dal la, waaye ku gëmul ñaan dañ laa ñaanalu lu bon ba mu dal la. Te tabarakallah, gis nga rek njëriñ yi fi jógee, waaye tamit ngeen gis rek tey ci jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñu amoon ci mag ñi, ci mbaax gi nga xam ne moom la ñu amoon ci mag ñi, mu nekk lu am am solo. Gis ngeen rek yar sa njaboot dafa am solo. Gis ngeen maam Malick Mbaye lam ca wax, waaye tamit la mu meññi di Sëriñ Moor. Ngeen xool rek la mu meññi di Sëriñ Daawda, waaye tamit Sëriñ Daawda la mu meññi kii di taawam di Sëriñ Mouhamadul Amin Mbaye at Tijaani, tey moom di xaritu taalibe yi, tabaarakallah, nga xam ne xebalul njaboot yi dara, waaye lépp luy taxawaayu njaboot rek, tabaarakallah, taxawaaye ma nga fa la way jure doon dundee, tabaarakallah, mu ngi koy dund ak njaboot yi ci wàllu taxawaay, waaye tamit di leen ñemeloo jaamu Yàlla, waaye di leen ñemeloo tey seen taxawaay ci diine ji.
Ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, waaye tamit ci société bi. Tabaarakalla, ñu ngi gis ñuy def ay taxawaay yu am am solo. Mooy tey lépp lu ñuy doxal ci pénc, ay njaboot yi nga xam ne tey tabaarakalla fii lañu yaakaar xadra bi, ñu ngi gis seen taxawaay mu nekk lu am am solo. Te nag loolu dafa nekk lu am am solo. Tey mooy njaboot gi nga am te tey li leen di njëkk a digal mooy ndax topp ngeen seen wayjur. Te yaakaar naa ne fii ku fi ñëw te toppoo seen wayjur doo fi toog. Tabaarakalla, te wayjur yi sax tabaarakalla dañoo kontaan seen taxawaay ci penc mi. Kon nag sëriñ bi, gis nañ ne tabaarakalla yow yaay taw Sëriñ Daouda Mbaye. Tabaarakalla, tey sa dund ak sa wayjur, tey lan nga ñu mën a fàttali? Ndax tamit li nga dund ak sa wayjur bari na wala bariwul tey, ak li nga ci jàng ba ni ngay demee daara?
Li ma ci jàng bari na. Du ma wax sax bi ma demee daara, bi ma demagul daara. Waaye ñaari laa nettali yoo xam te ni benn bi boobu maa ngi Saalum.
Ah, kon dem nga Saalum?
Yàgg naa fa.
Est-ce que.
Bi ma jógee Saalum, fa tabarakallahu, bi ma ñëwee sëñ bi xàmmeewu ma. Du ma ko fàtte mukk, dama ñëw fekk mu ñu añ. Bi ma ñëwee fekk ñu añ, maa ngi ko fekk moom muy jàpp ci ëtt bi. Ma ñëw ne asalaamaaleykum. Bi ma nee asalaamaaleykum, mu ne wa aleykum salaam. Sigi xoo ma ne ma koy seet. Ma ne ko papa, xàmmeewu ma. Bi ma reetaane ci la ma soog a xàmme. Ñaareel bi mooy bi ma jógee Fass Touré. Dama jógee Fass Touré, maa ngi fi egsi fii ay boori midi jàpp 1 heure. Ma fekk ko ci néegam muy jàng alxuraan. Ma ne asalaamaaleykum, mu ne wa aleykum salaam, continué jàng, jël loxo bi def ma nii, ma toog. Bi ma toogee mu jàng ba noppi, ñu ma kooku la Mouhamadou Lamine. Ma ne ko labayk, man la waaw. Mu ne ñëw nga? Ma ne ko ñëw naa. Mu laaj ma ñaari masala, ma tontu ko, mu jooy. Ma sama jub jigéen toog, mu jooy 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 jooy. Ni ma xam nga lu tax ma jooyee? Mu ne waaw. Mu ne ma ñaari masala yi, ba ma jógee daara, sama baay moom la ma laajoon, ma tontu ko, sama baay jooy. Xaw ma woon dinaa am doom ba ma koy tontu may jooy. Ñetteel yi ma wax ci moom dafa ñëw mooy grand bi ma ko mujjee jox. Grand bu solu ko. Bi mu génnee àdduna, benn taalibam laa ko may. Fa tabarak, dama ñëw jox ko grand bi, mu téye grand bi, dama oo ma sa yaay. Mu woo sama yaay, mu ñëw, ma toogal, ma toog ci suuf, mu toog. Mu ne mu woo sama yaay ñetti yoon, sama yaay wuyu ko. Mu ne ko Mouhamad Lamine mi ne maa ko jur, waaye rëccu ma lu ma ko juree.
Est-ce que.
Ni ma jugal dem, ma jug dem. Nga xam ne kooku maag moom amoon nañu relation bu jege. Ba noppi nag ma jege woon ko jege boo xam te ne dundam kër gi boo ñëwee di ma woo sama tur duñ ma xam. Ñëpp benn baat dañ may tudde mooy bëkk néeg. Ñëpp kër gi boo ñëwee naan ana Mouhamed Lamine, ku Mouhamed Lamine, ñëpp kër gi yëpp ñaan ana bëkk néeg. Dem naa ba mujj dundam lu mat 3 weer yoo xam te ni ci buntu néegam fa lay fanaan, ngir rek lu mu soxla rek ma mën a gaaw ci. Bu guddee rek ma lal sama siyaada foofu, des sama dog ba nelaw këf ma nelaw. Moom nag mu am habitude boo xam te ni du bàyyi benn njaboot ngay nelaw biddanti. Bu fajaree 4 heures, yat bi ngay dégg muy dóor ci bunt bi. Yat bi ngay dóor, muy dóor ci dóor: jóg leen julli, jóg leen julli, jóg leen julli, jóg leen julli. Fekk julli woo amu jàmm. Ak nag koo xam ni mën na fee nekk. Fa tabaarakallaahu nag mu nekkoon nag waajur woo xam te ni fa tabaarakallaahu mu jege ñu bu baax a baax a baax, jege ñu lool lool lool, jege njabootam gépp, bëggoon njabootam gépp, fonk njaboot, fonk njaboot. Man damay wax sax ñun baaxuñu. Li tax baaxuñu mooy sëriñ bi li mu daj ci ñun ci wàllu yar ci zahir ak ci wàllu ñaanal ñu Yàlla ci wàllu baatin, ñun ñoo tekkiwul dara rek, waaye ñun waroon nañu passé fii. Ndax li mu daj ci ñun, ku ko def sa njaboot, sa njaboot war naa passé fii. Fa tabarakallah, loolu la ñu nekkoon ak moom, ñuy ànd nag fu muy dem ànd ak ñun. Naa la nettali benn mbir, mooy Tiwaawan. Buñ musaan tukki ba yem ci ba egg Tiwaawan, danaan chauffeur bi taxawal. Chauffeur bi taxaw, mu ne ko fay oto bi, mu fay oto bi. Ñu tijji bunt bi, moom daan toog, moom daawul toog ci kanam, ci ginnaaw lay toog. Ñu tijji bunt bi, mu summi daal ci bàyyi ko ci biir oto bi, ñu jàpp tànk yi wàcce ko ci suuf Tiwaawan, mu jël tànk yi teg ko ci suuf nii, daal ñu def nii, jubale ko rawdu Cheikh El Hadji Malick. Lu mat waxtu mu soo ko def nii, soo ko taal.
Ñu taal ñu dem. Bu ñuy dem noonu, bu ñu ñee ko noonu. Benn bis ñuy dem, muy nelaw ci yoon bi, ci oto bi. Mais bi ñu duggee Tiwaawan rek, dafa jeg-jeg di xefeet yeewu ni xanaa fi Tiwaawan la. Ñu ne ko: "Sëñ bi, ma ngi yaa ngi nelaw de." Mu ne: "Tiwaawan ba nag nit naka la fiy duggee te yëgul ne mi ngi Tiwaawan? Loolu nag ndax loolu mën naa am?" Daan ñu wax ni maqaam bi Cheikh El Hadji Malick, sëñ Babacar ak seen njaboot gi, maqaam yi ñu toogee, dof dëgg moo leen di romb te wàccoo. Loolu sax dal nañu. Benn at ñuy tukki, dugg ci kaar yi dem, ñu bëgg joxe dog pour de ziar Seydi Hadji Malick. Apprenti na du ma de ñu fekk ñu ko avant taxawal di jaay, xam nga taale bu ndaw. Comme sëñ bi loolu daan def. Mu ne taxawu oto ba fay. Nga xam ne fa tabaarakallaahu noonu la xormaaloon Cheikh El Hadji Malick, bëgg ko lool. Bu daan waxtaan ak yow ba balay nettali li ma la wax léegi, Seydi Hadji Malick ñaan gi mu ko ñaanal, da ngaan gis ni fa tabaarakallaahu bëgg na ci, kontaan na ci. Fañ lay xam na sukk.
Sëriñ bi, xam naa ne man doyalu ma, xam naa ne doyalu ma, waaye tamit ñii seetaan doyaluñu. Waaye incha Allah bii mooy nekk sunu émission bu njëkk ci jaar-jaaru mag ñi, ñu jagleloon ko sunu maam Daouda Mbaye.
Incha Allah.
Radiyallahu taala anhu. Xam naa ne rek di jëlaat baat bi nga xam ne sunu wayjur ba Alxaaji Mbay Donde daan na ko wax. Ñu koy wéyale ci émission bi, muy sagal sa maam, loolu aayul. Kuy doom ju baax xam nga loolu. Soo nawee maamu jàmbur te yow sa maam gën ko farlu, fexe la wan sa maam na mu farloo, dana tax nga gën di suturlu. Kon nag maam Daouda Mbaye mu ngi noonu, waaye wayjuram Serigne Mor mu ngi noonu, waaye maam Malick mi nga xam ne tabaarakàlla moo meññi njaboot gi mu ngi noonu. Tey nag ñu jàkkaarloo woon ak seen sët bu baax bii nga xam ne mooy xalifa maam Daouda Mbaye, di Serigne Mouhamadul Amin Mbaye at Tijani. Tey ci waxtaan wu am solo bi mu àndoon ceeg Nabi TV, tabaarakàlla, xanaa dañu koy bàyyi rek mu wax ñu lan lay tëjee kàddoom, ñu mën a tàggoo, comme xam naa ne sunu heure jeex na.
Fa tabaarakallaahu, sant Yàlla, santaat la yow xay Souleymane. Suñu diggante yow du tey, yàgg na. Tabaarakallaahu, Yàlla moo leen nëbbal boppam. Fañ lay xam ne sukru, ñaan Yàlla mu doole tawfiix, Yàlla doole seen leer, taas ñu seen barke. Ñaan Yàlla, ñaanal waa xadara bi ngeen fekk, ñaanal leen sutura, ñaanal leen ndimbal. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla boole def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di kontaan bu baax a baax a baax ci yow. Di leen baalu ak ci déplacement bi, ñun jaruñu ko. Waaye nag seen mbaax rek fa tabaarakallaahu. Yal na Yàlla barke lépp. Loolu moo nekkoon kaddu yi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum.
Comme émission bu nekk dañu koy tëjee ak ñaan, danañu tàllal loxo yi léegi, sëriñ bi tëj ñaan, ñu ñëpp ñu bokkoon tàllal sunu loxo ñaan, tabarakallah. Waaye di jaajëfal sama nijaay Mor Diallo, sama doom Babacar Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra bi, ba nga xam ne rek di ngeen mën a saytu lépp. Kon nag bu ko defee rek, lii moo nekkoon sunu première émission ci jaar-jaaru mag ñi. Kon nag yéen ñëpp ngeen wax amin, sëriñ bi tëj ñaan.
Yal na Yàlla, allahumma salli ala.